Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci àllarba gi yem ak 3 fan ci weeru ut, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, tuuma ya waa kuréelu kujje gi teg ci ndoddi Benno Bokk Yaakaar ak seen njiit ma di xam ne dëgg sërëx ya ñuy jéem. Jàngatu Aïssatou Diop Fall ci doxalinu Racine Talla gekk la muy xaar ci nguur gi, danañu leen ko faram fàcceel ci digg xibaar yi. Mbirum viol ga ñuy duut baaxaam directeur général COUD bi Sitor Ndour, danañu leen xamal la ca juddu bees. Tàggat yaram daañu ci ñëw ak leeral ya Balla Gaye de andi ci diggante ak Aziz Ndiaye, ni ñu koy defee saa su ne. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu nga ko bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbir yaa ngay gën a métti ci ex directeur général COUD bi di it membre ci APR, moom Sitor Ndour, ma ab gu nekk 16 at di dut baaxam ni da ko sàkku gannaaw ba mu doon liggéeyee ca këram. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, tey jii la ñu ko waroon a defeere parquet ba, ndax procureur dafa taxaw temm ngir leeral mbir mi. Di fàttali rek ne Sitor Ndour bokkoon na ci ñi àndoon ci loi bi criminalisé viol. Ab sage femme bu centre de santé Philippe Maguilen Senghor la ñu wax ni rek mu dëggal ni dañu yegg ci kaw xale bi. Gune ga nag atum 2005 la juddu. Ami Kama, Ousmane Diallo ak Aïssatou Dieng Diaby dañu fóotoon seen yére ba weer, waaye nag yére Ousmane ya ak Aïssatou ya ñoo tilimal te yére yu weexu Ami Kama yi. Niki noonu nag mu mer sax wax sa ak dëkkandoom yooyu. Aïssatou Dieng Diaby baalu ko ak ndax di ko yàq xeteme. Noonu la ñu xeexee Ami Kama ma ci ay bëñam wadd. Di xam ne ni Mariama Siré Ba, Asiatou Diallo ak Ousmane Diallo dañu doon sotle Aïssatou Dieng Diaby ca baaxu tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru. Mariama Siré Ba nangu na ni bokkoon na ca xeex ba, waaye nee na ba Ami Kama di xuloo ko doomam ji da ko saa boole di ko saaga ca buntu néegam, ci la ko mbéjee ak dàll ba muy di ko màtt nag ci bopp la ba ñam ya wadd. Partie civile bi di wax ni Aïssatou Dieng Ba da ko bëggoon néewal doole, mu fayu, mu jële ci ay gaañu gaañu ci woom, ci mbagg meek kanam gi, ay bëñam itam wadd ca. Maître Kayosi di wax ni rek ñoom ñëpp mandargaal Ami Kama, waral rek mu di ko laajal 700 000 ndàmpaay. Maître des poursuites ba biral 2 weeru kaso si ñoom. Juge ba teg ci ndoddi Mariama Siré Ba nda daanu ko 3 weer yu muy tëdd benn ba ba noppi fayloo ko 700 000 ci sunu koppar. Aljuma ji di ñëw la ñuy xamle résultat yu législative yi. Boobaak léegi nag kuréelu Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ci sànnante kàddu la ñu dëkkee. Leader ya ëmb ci kuréelu kujje gi ñoo fësal benn communiqué di def ay révélation ci seen adversaire yi ngir am majorité ci Assemblée nationale. Nee nañu rek njiital APR gi dafa am mbetteel ci tournure gi campagne gi jël ak la kujje gi am ndam. Loolu waral rek mu mer daal di jox ndigal Antoine Diome ngir mu fexe ba wutal ko 82 députés, wekk ko rek ci ralliement gi ngir matale 83 sièges yi mën a am majorité bi war. Niki noonu nag ñu ne Macky Sall dafa bëgg a defar ñetti député ci liste nationale gi, teg pression ña leen teewaloon ca diwaanu Matam, Podor, Kanel ak Ranérou, Yewwi bañ a am député yu bari. Ousmane Sonko ak ñoñam di wéyal naan sàccub élection yi, justice bi nga xam ne rek tàmm na lu ni mel dana ko valider. Police ak gendarmerie ña nga ca biir ngir teg loxo leader yi. Jël nañu nag seede askanu Sénégal ak waa biti réew. Amadou Tom Mbodj moo di coordonnateur départemental bu organisation et des moyens logistiques bu kuréelu Yewwi Askan Wi, di it ab njegeñaale Guy Marius Sagna. Àllarba gi la ñu ko wóolu woon ca commissariat wu dëkk ba. Bu nu sukkandikoo ci Libération, benn militant wu APR moo di ko topp ci yoon ndax nee na da koo jam bésu élection yi ca bërëb ga ñu doon voté. Journal bi wéyal naan Amadou dafa weddi tuuma ya tey waat ni bés boobu newuloon ci bërëb ya ñu def ci plainte gi te am nañu ko mën a seede. Amadou Tom Mbodj ak Guy Marius Sagna la ñu jàppandoo woon ca manifestation ga woon 17 ci weeru juin ca diwaanu Ziguinchor. Dañu demoon nag seeti ñañu njëkkoon na teg loxo. Pape Mamadou Seck Daaru Karim la ñu ko jàppee woon foofee ca diwaanu Mbàkke gannaaw ba mu rëcceewee woon rek pavillon spécial bu l'hôpital Aristide Le Dantec guddik 9 jàpp 10 fan ci weeru juillet. Ba ñu koy jàpp ma nga ne woon nag benn soxna ak xaritam wa ko dalaloon, ñoom ñett ñëpp ñu jàpp leen indi Ndakaaru. Pape Mamadou Seck ñu delloo ko kaso, complice am ya ñu placé woon leen en garde à vue ca sûreté urbaine. Ndaw sa nag bàyyi woon nañu ko ay bés ci kanam, waaye xaritu Pape Mamadou bi dañu ko téye woon. Libération moo di ñu yëgal ni nag moom Bilal Thiam, parquet ba ñaan na juge bi ngir mu ubbi information judiciaire ci mbiram ñeel recel de malfaiteur ak complicité d'évasion. Procureur biral na itam ci moom mandat de dépôt. Tey ci àllarba gi la waroon a janook magistrat bi.
Defetu Benno Bokk Yaakaar gi ca Touba gannaaw ba ko fa wàllu rawee lu baax yi génnagul ci xel yenn leader yi. Ci ab conférence de presse, Serigne Modou Bara Dolly yëkkati na ci ay kàddu. Laaj ga mu biral nag moo di ku yeewu 17 heures naka lay gañee. Bokk na ca ñamu lim Serigne Fallou Mbacké Galas Kaltom ma muy wax ni rek deful la wax, donte tête de liste départementale la woon, bàyyiwul itam ginnaaw ministre conseiller ba ñu inscrire ci liste nationale gi, moom Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, ndax nee na këram la toogoon. Parti politique nag du daayira, nee na moom dong nga génnoon ba Ousmane Sonko ñëwee woon ca diwaanu Touba, amul benn leader bu génn, mu mel ni rek moom moo ne woon tête de liste. Serigne Modou Bara Dolly di wéyal naan yaakaar na ni njiitu réew mi Macky Sall dana jël ci loolu ay matuwaay yi wax, ndax ñooñee andi luñ leen dara. Pape Ibra Gueye, ñu gën ko xam ci Papito Kara, ña ngi ko tegoon loxo ci ay mbiru détournement des unes de journaux ñi la revue de presse gu mu doon amal gannaaw ba mu amee woon retour de parquet. Tey ci àllarba gi la ñu waroon jël ndogal ci moom, ni ko Libération doon xamle. Journal bi wéyal naan Papito Kara la koy xaar yombul, ndax parquet ba dafa santaane ngir ñu ubbi ci mbiram ab information judiciaire ak mandat de dépôt ñeel diffusion de fausses nouvelles. Dossier ba nga jamono ji ñu dénk juge bu ñaareeli cabinet bi. Dibeex ci guddi gi yem ak bésu élection yi la gendarmerie teg loxo ay nappkat, dañu leen bett ca quai de pêche Mbour, ñu doon waajal yoonu Espagne. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, ña nga leen yóbbu woon brigade de recherche bu Saly. Ba ñu leen jàppee daal di rek jël itam moteur yaak bagage ya ne woon ca gaal ga. Ba ñu leen dégloo, dañu nangu tuuma ya, tey xamle ni dañu bëggoon profité ci élection yi ngir dem te takk der yi duñu leen yëg. Waaye nag ay bés ci ginnaaw laata ñoo dem la takk der yi jot ci xibaar wi. Ñetti nappkat yépp Mbuur la ñu dëkk ak Saly. Ña nga joxoon rendez-vous nit ña ca quai de pêche ba, 22 heures la ñu waroon a dem. La leen client ya doon fay mi ngi nekk diggante 400 jàpp 600 mille. Defeere nañu leen parquet wu Mbour ni ki démb ñeel trafic de migrants. Ca Rufisque gën kaa jege ca quartier Arafat 2, xeex moo doxoon diggante ay ndaw yu dëkk ca gox ba ba bakkan rotoon ca ku ñu naan rek Mamadou Ba la ñu fa njëkkoon la ñu fa jam ak paaka ay jam yu bari. L'enquête ba ca police ubbi woon lu bees dal dina cay juddu. Baaji mi ñu fësalu la turam te ñu ni moo ko faat dafay dox di am bagam. Police teg nañu ko loxo ni ko xibaar yi xamle ba placé ko en garde à vue ci kanamu l'enquêteur yi. Nangu na tuuma ya ñu teg ci ndoddam. Tey ci àllarba gi la ñu ko waroon a wane lekk parquet ba. Du moom dong nag la ñu jàpp, ndax teg nañ loxo yeneen ñaari nit ci mbir mi. Bés yi ñu génn, Aïssatou Diop Fall dafa mel ni rek ku am lu mu ŋànkal Télévision Futurs Médias ga muy liggéeyee, doon te waxu ko ci Bercy ba nag ba ndëgë ni laata moo def ay chronique am àllarba gu jot dafay njëkkee dal ci kaw TFM way la rek di gaaruwaale naataangoom ya ku ci mel ne Chérif Dia. Àllarba gi Aïssatou dafa yëkkati ay kàddu di wax ni kër gi dafa am ay ndëgg sërëx yu ñu ko fa tegal, ndax nee na saay suñu ko programmé ci benn émission dañu koy neenal. Di fàttali rek ne Aïssatou moo tegoon tànk ca Walf TV, ndax place bu baax la amoon ci administration ga, waaye nag ba mu ñëwee TFM ba léegi ci face to face googu muy présenté la yem ak chronique am ya muy def àllarba gu jot. Ab chauffeuru taxi moo ñàkk bakkanam gannaaw ba ko soxnaam lakkee ndax firange, ni ko sunu ay naataango di xamle. Bi kawteef ga amee ba tegal 3 fan la waaj a génn àddina. Soxnaam saa jàpp ni borom këram gi dafay labat keneen, mu bàyyi ba muy nelaw nag ci la ko lakkee ca néeg ba daal koy tëj ba ko fa. Yëf yaa nga amee Daaru Minam ca commune bu Rufisque Nord. Ba tey source bi wax ni couple ba ci xuloo la ñu dëkkoon. Ndaw sa mujj nañu ko jàpp ba ma nga jamono ji ci ay yoxoy takk der yu commissariat wu Rufisque. Mbir maa nga amoon ci ab waxtaan wu RTS doon amal bésu élection législative yi, waaye nag ñi ngi wëy di ci yëy yàbbi ginnaaw bi koreet génnee ñaawlu doxalinu directeur u télé bi di Racine Talla. Aïssatou Diop Fall itam jël na ca wàllam di wax nguur gi ñu jël daan ci moom nu mu gënee gaaw, ndax la mu def dafa rëy. Teg si mu ni la yokk tax rek bennoo am defet ak Racine Talla ga ca la bokk. Mbokk yi, tàggat yaram la ñu koy ndar keppee ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi. Si open press ga mu doon amal ni ki démb ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye, Balla Gaye 2 andi na ci rek ay leexal ci digganteem ak Aziz Ndiaye ginnaaw bi 4 fan dongo desee ci làmbam ak Gris Bordeaux. Nee na yëfu famille la, coow mënu caa am, dañu déggoo ku ne bëgg moromam. Bàyyam ko dénkoon Aziz Ndiaye ci jamono yi mu newee woon doon dund. Aziz moom la gën a bëgg sax ni ay doomam, ak nu mu mën ci mel ci àddina duñu ko mës a seetaan. Na leen ko bàyyam sante woon, ndax da koo dénk Baye Alé Ndiaye, dénk ko itam seen yaay ja Khoudia Diop, duñu ko mës a bàyyi.
Ginnaaw départu Kalidou Koulibaly, président wu Napoli dafa rek xamle woon ni day signé ak joueur africain yu bees ci kaw bu ñu nangoo bañ a bokk ci Coupe d'Afrique des Nations. Défenseur sénégalais bii di Kalidou Koulibaly ma nekk jamono ji Chelsea ak milieu de terrain camerounais bii di André Zambo Anguissa dañu raté woon match Napoli yu baax yi ndax la ñu ne woon rek ci CAN bi. Aurelio nag nee na wa ilaa rek ñamu fas yéene signé la ñu bañ a bokk ci CAN bi, wa ilaa du ñu mës a disponible diggante CAN bi ak jongante Amérique du Sud yi. Mbokk yi, li la leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.